Chaîne bii di Al Ibadatu wal Xidma, ngeen mën cee am ay waxtaani diine. Al Ibadatu wal Xidma, di jaamu Yàlla ak liggéeyal Islam.
Alhamdulilahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala asrafi al anbiyaai wal mursalina, sayidina wa nabiyina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Mbokk yi, kon ni ñu leen ko waxee woon rek, tey noo ngi ànd ak benn saxaaba bu màgg, saxaabiyun jalil. Innahu rajulu alladi yanduru wujuduhu fi kulli al usuri wal azman. Benn waaye ngi nii boo xam ne gis am kemam ci jamono yi yombul. Innahu rajulu alladi tastaxyi minhu malaikatu rahman. Benn saxaaba ngi nii muy ko àndoon ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, koo xam ne moos malaayika yi dañoo amoon kersaam. Innahu arrajulu alladi faaxat siiratuhu bi riixi alxayaa walzuhdi walwaraci waljuudi walkarami walbadli waltadxiyati waltaacati walxashya. Kenn ngi nii koo xam ne bokkoon ci saxaaba yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, koo xam ne moos aw doxalinam ci ak dundam bu fees dafa fees dell ak ngelawul kersa, waaye fees dell ak dëddu àdduna, fees dell ak sàmm, fees dell ak tabe, fees dell ak tedd nga ak nangoo joxe alal, fees dell ak nangoo def boppam volontariat, fees dell ak topp Yàlla, fees dell ak ragal Yàlla subhaanahu wa taala. Innahu rajulu alladi ishtara bi'ra ruuma li yashriba almuslimuuna min maa'iha. Mooy ki nga xam ne moo jëndoon ab teen boo xam ne benn yahud moo ko moomoon. Lu tax? Ngir nit ñi di ko jullit ñi di ko jariñoo. Teen boo xam ne dafay am ndox, nit ña daan ca naan, borom teen ba di ko jaay, di jaay ca ndox ma. Saxaaba bii ñuy bëgg waxtaane moo jënd teen boobale ngir jullit ñi di ca naan. Innahu rajulu alladi jahaza jaysa al usra. Mooy benn waay bi nga xam ne nekkoon bokkoon ci saxaaba yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, mooy ki waajaloon benn xareb lëm, mu def ca alalam ak juram ak i gëleemam ak i fasam. Innahu rajulu alladi badala nafsahu wa maalahu wa kulla ma yamliku li nusrati hada addiini wa li muwaasaati ixwaanihi almuminin. Mooy waa ji nga xam ne moo joxe bakkanam, joxe alalam ak lépp lu mu masa moom, li nusrati hada diin, ngir dimbale diine yi Yàlla ji, muy diine lislaam. Innahu saxaabiyu aljalil Usmaan ibnu Affan radiyallahu anhu. Mooy saxaaba bu màgg boobu di Usmaan ibnu Affan radiyallahu anhu, yal na Yàlla gërëm ko. Kon mbokk yi, ñu àndandoon ñëpp seetlu ab taxawaay ci dunduk Seydina Usmaan. Seydina Usmaan mi ngi gane àdduna ci gannaaw atum ñay ma, mooy at mi nga xam ne ci la yonent bi alayhi salaatu wasalaam gane àdduna. Ba mu ñëwee ba teg 6 at la Seydina Usmaan radiyallahu anhu gane àdduna. Nga xam ne kon man ngaa wax ne yonent bi alayhi salaatu wasalaam moo ko magee 6 at, ndax yonent bi mi ngi gane woon àdduna ci aamul fiil ci boppam. Seydina Usmaan nasha'a nash'atan tayyibatan mubarakan, falaqad tarabba ala makarimi al axlaaq, walam yasjud li sanamin abadan, walam yashrab alxamra fi aljahiliya, walam yusharik shababa makkata fi ayi nawin min allahwi. Seydina Ousmane mi ngi sosoo ci famille bu sell, famille bu barkeel, yaroo ci jikko yu rafet, mësta sujootal aw xiram ni ko waa Quraysh daan defee jaahiliya yi, mësta naan sàngara ci ak dundam ci benn anam ci jamono yi, mësta bokk ci waxambaane yi Makka yi nga xam ne dañu daan fo lu baree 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 bari, mësta bokk ci ñoom. Walam yaqtarif faaxishatan qattu, walam yazlim insanan qattu. Seydina Ousmane ci ay jamonoom fàttaliku ñu fu ñu defee aw ñaawteef foo xam ne ñëpp dañ naan moo ko def. Mësta tooñ mbindeefum Yàlla moom Seydina Ousmane. Loolu moo tax mu nekkoon benn waay ci waa Quraysh.
Te it ku setloon aw askan la, sharifu nasabi fi qawmihi, karimul axlaaqi, ganiyan kariman. Ku sel bokk ci askan wu baax la bokkoon moom Seydina Ousmane. Ku tedd la woon, ku amoon jikko yu rafet la, waaye Yàlla dollil ko ci nag mu woomal, maanaam ku amoon alal la woon. Loolu bokkoon na ci li taxoon waa Quraysh yuhibbuunahu xubban jamman. Dañoo bëggoon Seydina Ousmane bëggeel gu tar, ba ñu xamoon ko ci lu tax ñu bëggee ko noonu ci ak dëggoom. Nekkoon na ku ñu xam bi sidqihi wa amaanatihi wa wafaihi, ci ak dëggoom ak kóoluteem ak matale kóllëreem. Seydina Ousmane, ni ñu ko baaxee xam ci nit koo xamee nar naa nite, taallama alqiraata wal kitaaba, jàng na bu baax, bokkutoon ci jaahile yi nga xam ne jànguñu woon, waaye jàngoon na jàng ak bind. Ba mu jógee ca loola la def boppam ci ñi nga xam ne dañoo war a am ci métier yi ngir tedd, ba jëloon métier commerce daa ko def. Fa kaana maarufan bi xusni alxuluq wa liin almuaamala wa sidqi wal amaana. Ku amoon kóllëre la, ku ñu xamoon la ci ak nooy ci ni muy jëflante ak nit ñi. Ab commerçant bu dëgg la woon moom Seydina Ousmane, bu dëggu la woon moom Seydina Ousmane. Loolu bokkoon na ci li tax waa Quraysh sopp ko lool, sopp ko sofeel cofeel goo xam ne soppewuñ ko kenn ci waa Quraysh. Bu ñu nee Quraysh mooy genn giir la gu bokk ca gu dëkk ca Makka. Ni ngi ngay waxee ne pulaar bi wala tukulóor bi wala séréer bi wala wolof bi, noonu ñuy ràññikonte ci aw askan, noonu la amee woon ci gàdd yi nga xam ne moo wër Makka, nekk biir Makka. Kii nag dafa bokk ci waa Qurayshin, ñu ràññee woon ko ci noonu. Am na jigéen joo xam ne ci waa Quraysh, cofeel gu ñu soppoon Seydina Ousmane dafa taxoon bu masaa di fo ak doomam daf koy wax naa ne uhibbuka uhibbuka warrahmaani xubba Quraysin li Usmaani. Buy fo ak doom ji danaan ko cey ni ma la bëggee, giñ naa ko ci Yàlla ni waa Quraysh bëggee Usmaan noonu laa la bëggee. Uhibbuka warrahmaani xubba Quraysin li Usmaana. Kon waa Quraysh dañu ko bëggoon. Walamma kaana maarufan bisidqi wal amaana wa xusni alxuluq aqbala annaasu ala tijaratihi fa rabixat tijaratuhu wa saara bacda dalika min agniyaai Makka alladina yudrabu bihim almasal fi sidqi wal amaanati wal juudi wal izaar. Bi nga xamante ne moom Seydina Ousmane ñëpp xam nañ ko ci ak dëggu ak am kóolute, te damay wax ne maanaa dëggu ak fexe ba wér, buñ la tuddee ñu ne yii kooku ku wér la, loolu rek ab capital la. Loolu nit ñi amoon nañ ko ci Seydina Ousmane ak jikko yu rafet. Bi ñu xamee loolu ci moom, dëggu gi ak wér gi ak mën a sàmm kóllëre gi, aqbala naasu ala tijaratihi, ñëpp dañ ko jublu di jëflante ak moom ci wàllu commerce. Loola nag may ko alal ba mu mujj bokk ci ñi gën a woomal ci Makkatal Mukarrama, moom Seydina Ousmane radiyallahu anhu. Te ci moom la ñuy joxe misaal ci ak dëggu, ci moom la ñuy joxe misaal ci kóolute, ci moom la ñuy joxe misaal ci ak tabe, ci moom la ñuy joxe misaal ci nangoo joxe sa alal, moom Seydina Ousmane radiyallahu anhu. Naka la duggee ci lislaam moom Seydina Ousmane? Wa laqad kaana Ousmane ibn Affan radiyallahu anhu tarbutuhu sadaqatun wa silatun wathiqatun bi Abi Bakrin as-Siddiq qabla al-islam. Seydina Ousmane dafa amoon xaritoo ak jokkoo gu doxoon digganteem ak Abu Bakrin as-Siddiq njëkk nag lislaam di ñëw. Naka jëkk dañoo mas a nekk ay waay mook Abu Bakrin as-Siddiq. Waaye loolu du kiimaan, ndax dañoo wax ne fal arwaaxu junuudun mujannada, fa ma tacaarafa minha talaf wa ma tanaakara minha ixtalaf. Ruu yi dafa mel ne ñoo ànd di bokk lu ñuy def. Saa bu ñu xamante rek gën a miinante, gën a bokk lu ñuy def, gën a tàppwante, gën a nekk benn. Waaye saa boo xamante ne bi miinante wuñ, xanaa dañoo soree, foofa la wuute di amee. Te moom jegeegu mu jege woon ak Abu Bakrin Sadiq juraloon na ko seen lépp nekk benn. Fa kaana Abu Bakrin Sadiq wa Usmaan min aqrabi nnaasi shabahan bi axlaaqi nabii sallallahu alayhi wa sallam. Abu Bakrin ak Usmaan ñoo gënoon a nuru yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci ay jikko yu rafet. Te jamono boobu kat fi nga xam ne moo di ardul jazira, muy suufus waa jazira bi, muy ci réewi arab yi, booba ak tooñaange ak bokkaale gu fees dell moo fi nekk.
Ak aaday jaahiliya yoo xam ne dara baaxu ci. Te Usmaan booba, ngir baaxam ak dëggum ak wéram, li nekkoon ci xolam mooy fexe ba génne nit ñi min zulumaatil jahli ila nuuril iman, jële leen ci lëndëmu réer ak jaamu ay xeram, yóbbu leen ci leerug ngëm Yàlla. Am ti lu may benn jamono, jamono di dox ba ñu yónni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Wa kaana Usmaan radiyallahu anhu min assaabiqina alladina aslamu qabla duxuli nabiyi sallallahu alayhi wa sallam daar al Arqam. Seydina Usmaan bokk na ci ñi nga xam ne ñoo jiitu ci ñi njëkk a gëm ci lislaam laata yonent bi alayhi salaatu wa salaam di dem ci Daarul Arqam, foofu nga xam ne moo doon seen siège, mooy seen assemblée ba. Seydina Usmaan ku teeloon a gëm la ci jamono boobule. Islaami Seydina Usmaan am na xissa boo xam ne ñiy nettali ñëpp, ku nettali Usmaan da nga nettali xisaab islam joojule. Loolu mooy lan? Bi nga xamante ne bii ñëw na ba waa ja ñi nga xam ne ñoo duti jullit, ñi nga xam ne ñoo gëmul dara ci jamonoy jaahiliya, yëg ne anna Muhammadan Abdullahi, anna Muhammad ibn Abdullahi zawaja ibnatahu Ruqayata min ibni ammiha Utbatu bnu Abi Jahlin. Bi ñu nekkee noonu ci Makka di doxal seenu commerce ak seeni yëf, ba mu yàgg ñu dégg ne Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, Muhammad ibn Abdullah kat may na doomam bu jigéen bi ñuy tuddee Ruqayya, may na ko doomu baayam ji ki ñuy wax Utbatu bnu Abi Jahlin. Utbatu bnu Abi Jahlin moo njëkk a denc doomu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, muy Ruqayya. Bi nga xamante ne yonent bi nga xamante ne nit ñi yëg nañ loolu, ñoom ñëpp ñu daal di maase mer. Seydina Usmaan it dégg ko, mer ca lool ba mu jaaxal ko, lu tax jëmm ju mel nii ñu di ko may doomi Muhammad mi nga xam ne xam nañ ko ci jikko yu rafet ak askan wu baax ak itam ak dëggu ak yi nga xam ne moo ca nekk yépp. Naka la ñuy maye koo xam ne kaanat min baytin urifa bi makaarimil axlaaq, koo xam ne kër gi, néeg bi mu juddoo, dañ leen a xam ci tedd nga ak lu baax, ñu walbatiku di may doomu yonent bi Utbatu bnu Abi Jahlin? Seydina Usman daa di dem. Bi muy dem, ànd naag njàqare ak jaaxle lool. Lu tax? Li annahu kaana yatamanna an yatazawaja min Ruqayati bint Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam. Ndekete Usmaan xelam nekkoon na ci denc doomi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, muy Ruqayya mi nga xam ne yonent bi moo ko jur, te mu doon koo xam ne ku ñu xam la ci aw nitam ci ak dëggu, moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Bi nga xamante ne bi Seydina Ousmane dellu na këram toog, ba mu toogee nes tuuti, benn bàjjanam bu ñuy wax Suuda bintu Qurays fekk ko fa. Màggatum jabar la woon moo xam ne ku màggat la woon, waaye ku àndoon akum xelam la. Mu tàmbali di wax ak Seydina Ousmane, te Yàllaa ngi koy won, maanaam kuy seet la, kuy gis la. Yàlla wuñul ko mbir yi. Bi muy wax ak Ousmane ne ko day na nga muñ te xam ne Yàlla dana la wuññil mbir yi ci feeñuk ab yonent boo xam ne day ñëw yàq li nga xam ne mooy ñi doon jaamu ay xërëm, di leen woo jëme leen ci ila ibadatil wahidi dayyaan. Mag moomu nga xam ne magum ab màggat la woon, nekkoon ab seetkat, ab giskat, mu gis ne day Seydina Ousmane mi am na lu ko naqari. Mu ne ko day gis naa loo xam ne danaa la ko wax. Am na benn waay buy feeñ ci jamono, bu ñëwee ab yonent lay doon, mooy màbb xërëm yi fii nekkoon, mooy woo nit ñi jëme leen ci jaamu Yàlla. Noonu la ko waxee Seydina Ousmane, ne ko nag bu ñëwee day kooku mooy ki nga xam ne moom la Yàlla di bégal, te it bégal ñi nga xam ne ñoo ko topp, te yow mii Yàlla dana la bégal ba nga topp ci ñi nga xam ne ñooy gëm yonent boobule. Ndekete booba Muhammad sallallahu alayhi wa sallam di wax am na waa joo xam ne dana nekki ab yonent, te it gis naa ne bu nekkee ab yonent ba ngeen topp ko, dana la may doomam. Wa annahu sa yatazawwaju ibnatahu, moom Seydina Ousmane radiyallahu anhu. Bi mu defee loolu, Seydina Ousmane toog di xalaat lii nga xam ne moom la ko bàjjanam wax. Mu xalaat xalaat mbir yi def ko kiimaan, mu dem ila sadiqihi wa xabibihi Abi Bakrin Siddiq radiyallahu anhu wa axbarahu bima xaalathu xaalatuhu. Mu dem ci Abu Bakrin nett ko li ko bàjjanam wax. Abu Bakrin ne ko: sadaqat xaalatu fii ma axbaratka wa basharatka bihi. Bi mu ko nettalee Abu Bakrin, Abu Bakrin ne ko: sa bàjjan boobu day wax na dëgg, loolu mu la wax day dëgg gu wér la. Fa laqad bu'itha annabiyu sallallahu alayhi wa sallam bi risalati sama li yad'u nnaasa ila tarki al asnaam wa ila ibadati arrahmani jalla wa ala. Yàlla daal di yónni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci bataaxel bu jóge ci asamaan ngir mu woo nit ñi, di leen tereloo, di leen tere jaamuy xërëm, waaye di leen woo jëme leen ci Yàlla subhaanahu wa taala. Wa innaka yaa Usmaan, te na nga xam ne yow Usmaan, rajulun aaqilun laa yaxfa alxaqu alayka, boroomum xel nga te fu dëgg nekk da nga ko xam, yow Usmaan. Wa innaka taalamu anna qawmana qad dallu yawma an abadu tilka al asnaam allati la tanfau wala tadur. Mu tey Usmaan ne ko: yow day nit ku am xel nga, ku ànd ak sam xel nga, ku am sago nga, te dëgg moom defe naa ne doo ko séddoo kenn. Te gis nga sunu nit ñi ni ñu mel, réer gi leen Yàlla réeral ba tax ñuy jaamu ay xëram yoo xam ne duñu jariñ, duñu lor. Loolu la wax. Wallati sanauha bi aydihim min alxijaara, Yàlla joo xam ne ñoo ko defar ci seeni loxo, munta jariñ, munta lor. Usmaan ne ko: wa man hada nabiyu, ana kan mooy yonent bi ñuy wax, yaa Aba Bakrin? Kii ngeen di wax ab yonent la, mooy kan? Abu Bakrin ne ko: innahu Muhammad ibnu Abdillah, mooy Muhammad ibnu Abdillah. Innahu sadiqu al amin, mooy ku dëggu ki, mooy ku wér ki, mooy ki ñëpp wóolu. Usmaan ne ko: lan fa hal laka an tasxabani ilayhi, ndax mën nga maa yóbbu ci kooku muy Muhammad sallallahu alayhi wa sallam? Mu ne ko: naam, nan dem. Wa madayna ila annabiyi sallallahu alayhi wa sallam, falamma ra'aani qaala: ajib ya Usmaan daa'iya Allah, fa inni rasulullahi ilaykum xaassa wa ila xalqillahi aamatan. Ne bi nga xamante ne ànd na ma ak Abubakar nu jëm ci yonent bi, daka mu ma séen rek ne ma: ajib yaa Usmaan daa'iya Allah, wuyul woote bi Yàlla bi, yow Usmaan, fa inni rasulullahi ilaykum xaassa, man ab yonent laa bu Yàlla yónni ci yéen waa Quraysh, waaye wa ila xalqi nnaasi wa ila xalqillahi aamatan, waaye Yàlla yónni na ma ci mboolem nit ñi. Usmaan ne: fa wallahi ma in mala'at ayni minhu wa sami'tu maqaalatahu xatta staraxtu lahu. Nee na musumaa gis lu mel nii lu dugg sama nopp, lu nopp lu dalal sama xele ne nii. Wa saddaqtu risalatuhu summa shahidtu an laa ilaha illa Allah wa anna Muhammadan rasulullah. Foofu la Usmaan duggee ci lislaam. Nee na li ma yonent bi wax, sama xol dafa daal di sedd guy, ma daal di gëm leetar bi ko Yàlla yónni, ni Yàllaa ko yónni tey moo ko jox Alquran. Summa shahidtu an laa ilaha illa Allahu wa anna Muhammadan rasulullah. Ma daal di gëm ne Yàlla rek mooy Yàlla, Muhammad mooy ndawam li mu yónni. Noonu la islaam la Seydina Ousmane duggee ci lislaam. Ba mu duggee ci lislaam rek, ci diggante boobu la daal di denc ki nga xam ne mooy Ruqayya. Nan la denc Ruqayya mi nga xam ne doomi Abu Lahab moo ko yoroon? Ci biir noonu amul kenn koo xamante ne bii mas ngaa noonoog Seydina Ousmane lu may bis ni que tey jii, te kenn ki njëkk a noonoog moom moo di Abu Lahabin. Faqad kaana huwa wa zawjatuhu Ummu Jamil. Abu Lahab ak soxnaam Ummu Jamil ñooy ñaar ñi nga xam ne ñoo gën a metti ak noonoo ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Abu Lahab àgg na ci di xupp nit ñi, di leen moytandikuloo ci lépp loo xamante ne bi moom la yonent bi moom wala mu nekk fa, bu fa kenn jege. Wax Ummu Jamil mi soxnaam itam ne ko: loo man ci lor yonent bi, fitnaal yonent bi, na nga ko def. Ummu Jamil moom àgg na ci di jël ay dég yuy jame di ko teg fu yonent bi jaar ngir mettital yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ba Yàlla wàcce tabbat yada abi lahabin wa tabba ma agna anhu maaluhu wa ma kasab sa yasla naaran zaata lahabin wa imraatuhu xammalatu alxatab. Te kooku mooy Ummu Jamil moomule. Fii jiidiha xablun min masad. Dañuy torox àdduna, torox àllaaxira. Yàlla alag na leen ba noppi, ndax nituk Yàlla wala jëfi Yàlla ji nga xam ne dañoo taxaw temm ci weddi ko. Ci biir loolu fasdaada Abu Lahabin xaqdan wa xasadan linnabiyi sallallahu alayhi wa sallam. Omar Ci diirub ay jamono mu dem ci Usmaan li kay yatazawajaha, fa rafada Usmaanu bi uslubin raqiq. Omar dem ci Usmaan Ibnu Affan ne ko dama laa bëggoon a jox Xafsa, maanaam dama la ko bëggoon a jox soxna. Usmaan gàntal. Omar dem ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di ko jàmbat ne ko rafada Usmaanu libnatihi, fa tabassama annabiyu sallallahu alayhi wa sallam. Mu ñëw ci yonent bi ne ko man de Seydina Usmaan dama ko bëggoon a may Xafsa, mu mel ne dafa gàntal. Bi mu ko waxee yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, yonent bi dafa muuñ ne Omar yatazawwaju Xafsata min man huwa xayrun min Usmaan wa yatazawwaju Usmaan man huwa xayrun min Xafsa. Wax bu am njariñ, jëf ju baax. Yonent bi dafa muuñ ne ko Xafsa danaa ko wutal jëkkër ju gën Usmaan, waaye Usmaan danaa ko wutal jabar ju gën Xafsa. Déglul wax bi bu baax. Xafsatu danaa ko wutal borom kër bu gën Usmaan, waaye Usmaan it danaa ko wutal soxna su gën Xafsa. Yatazawwaju Xafsatu man huwa xayrun min Usmaan wa yatazawwaju Usmaanu man huwa xayrun min Xafsa. Fa tazawwaja annabiyu sallallahu alayhi wa sallam min Xafsa bint Umar. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam jël Xafsa dencal ko boppam muy soxnaam, mu jël doomam bu jigéen Ummu Kalsoom jox ko Seydina Ousmane muy ñaareel bi doomam. Kon jox na Ousmane ki gën ci moom, waaye wutal na Xafsa jëkkër ji gën ci moom muy jëmmi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. La mu waxoon def na ko. Daf ne woon Xafsa danaa la wutal borom kër bu gën Ousmane, waaye Ousmane danaa la wutal soxna su gën Xafsa. Wutal na Ousmane soxna su gën Xafsa muy doomi yonent bi, waaye wutal na Xafsa borom kër bu gën Ousmane muy jëmmi boppam ji yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Qad sallat bila zawjin, bi nga xamante ne toog na lu yàgg te dencut, bi nga xamante ne bii ibnu abi lahabin ji fase na ko, noonu la ko dencale Ummu Kalsum bintu nabiyi sallallahu alayhi wa sallam. Toogoon ab diir amul borom kër, waaye Yàlla dogal na Usmaan la ko Yàlla dencaloon. Fa ka annama daxaraha Allahu li Usmaana li kay takuna zawjatan lahu. Ki ko Yàlla dencaloon daa ñëwagul, moom la ko Yàlla dencal muy Usmaan Ibnu Affan radiyallahu anhu. Moo tax bi nga xamante ne Seydina Ousmane denc na ñaareelu doomu yonente bi muy Ummu Kalsoom, mennum Seydina Ousmane mooy ki ci histoire doomu aadama ku mas a denc ñaari doomi ab yonent. Walamma tazawajaha Ousmane asbaxa yulaqabu bi dhin nuurayni. Mu dem bañ di ko dàkkantele bi dhin nuurayni, borom yaari leer yi, borom yaari leer yi. Leer gu njëkk gi mooy Ruqayya, leeru ñaareel bi mooy Ummu Kalsum radiyallahu anhuma. Li annahu tazawaja bibnatay rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam walam yatazawaj ahadun bibnatay nabiyin illa Usmaan ibnu Affan. Amul kenn ku mas a denc ñaari doomi ab yonent ku may Seydina Usmaan radiyallahu anhu. Wa aasa Usmaan as'ada xayaatin maa Ummi Kalsum binti nabiyi sallallahu alayhi wa sallam xatta tajaddadat al ahzaanu marratan uxra wa tuwuffiyat Ummu Kalsum. Dund naag sayidatna Ummu Kalsum ay fan, dund bu neex, waaye des ab diir ci kanam tuuti rek njàqare la dellu si. Sayidatna Ummu Kalsum moom it génn ab liggéey ci atum wàcc ab liggéey ci atum juróom-ñeenteel ci gàddaay gi, mooy bi yonent bi demee Madina ba mu am 9 at. Njàqarel Usmaan dellu gën a yokku, am lu ko metti lool ci denc ñaari yonent, ñaari doomi yonent bi, ñoom ñaar ñëpp ñu génn àdduna. Li annahu yaalamu anna annabiya sallallahu alayhi wa sallam laysa indahu bintun uxra li yatazawajaha. Xam na ne yonent bi deseetul benn doom bu jigéen bu mu ko mën a jox. Yonent bi yëg loolu, yëg ne Usmaan mi am na lu ko metti, am na metti lool. Lan la yonent bi wax? Law kaana indi thaalisatan la zawajtuha Usmaan. Bu ma amaatoon beneen doom bu jigéen dinaa ko may Seydina Usmaan radiyallahu anhu. Ñu ne loolu la ci wàllu jihaad, muy xeex ci yoon Yàlla. Wa laqad shahida Usmaan bnu Affaan almashahida walgasawaati kulliha maa rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam fi ma ada gaswati Badr. Benn xare Badr rek lay Seydina Usmaan wuute ci xare yépp, xare yi ci des yépp ànd na ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Walam yataaxar Usmaanu laxzatan waxida an albazli walataai li xidmati hada addiin alazim.
Seydina Ousmane musta yeexamtalu mukk ci joxe alalam, musta yeexamtalu mukk ci liggéeyal jullit ñi, musta yeexamtalu mukk ci bépp woote boo xamante ne bii lislaam woote na ko. Kon kooku mooy yonent, mooy Seydina Ousmane. Melawu njëkk wi ci joxe alalam ak dundle ko. Wa laqad kaana Usmaan ibnu Affaan farisan fi miidaani albadli wal juud. Usmaan ibnu Affaan gawar la woon boo xam ne ku mu dàqe raw la ci wàllu joxe ak tabe, wal infaq, ak du joxe sa alal ci yoon Yàlla. Faqad jacala maalahu kullahu li xidmati al islaami wal muslimin. Alalam jëpp da koo jël def ko ci liggéeyal jullit ñi ak liggéeyal lislaam. Munzu an aslama, depuis mu duggee ci diiney lislaam, wa ila an faadat ruuxuhu ila baari'iha jalla wa ala, ba ni mu sàngoo suuf, Seydina Ousmane joxe alal ak def ko ci yoon Yàlla rek la mas a nekk. Beneen melawu ci des moo di ci wàllu joxe alalam ak dundale. Fa innahu lamma haajara asxaabu rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam min makkata ila almadina kaanu yashukkuuna min qillati almaai alazbi fi almadina. Moo tax bi yi nga xamante ne saxaaba yi gàddaay nañ dem mag Madina fekk fa yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, te booba ndox manqué fa lool, ndox mu neex mu ñu mën a naan manqué na fa. Bi nga xamante ne def nañ loolu ñu te fekk booba am na benn teen boo xam ne ab yahudi yi moo ko moomoon, ab yahudi yi moo ko moomoon de di jaay ndox mi. Bi nga xamante ne loolu am na, jullit ñu waxaale ak moom, mu ne leen day mën naa leen a jaay xaaj bi, xaaj bi ci des ma jaay ko ñu ci des. Wa kaana yabiu almaa lil muslimina bi thamanin baaxisin, maanaam njëggu seer la doon jaayee jullit ñi ndox mi. Bi teen boobu mi ngi tuddoon bi'ru Ruuma. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam ne waaw, man yashtari lana bi'ra Ruuma, ana kan mooy jënd teenu borom bi, wa lahul janna, ana kan moo koy jënd ñu faye ko aljanna? Fa ma kaana min Usmaana illa an dahaba ila dalika rajul alyahudi. Usmaan daa din ñokke dem seeti borom teen bi, wa talaba minhu an yabiica lahu bi'ra Ruuma, mu sàkku ci moom mu jaay ko teen bi. Waa ji bañ ne ko duma la ko jaay, yahud bi, lu may mën naa laa jaay xaaj bi. Jaay xaaj bi mooy bu tey jiyee yéenay root naan, yéenay wut ndox naan, bu ëllëgee ngeen bàyyee ko ñeneen ñi ci des, ma root jaay leen, ma jaay ñeneen ñi ci des. Su ngeen jëndee xaaj bi noonu laa koy jaay. Lan la Ousmane def? Dafa jóg dem andi 12,000 dirhaman, 12,000 ci ay dërëm. Te loolu booba lu amoon solo la, xaalis bu bari la. Ousmane dellu ñëw teewal alal jooju le jox ko waa ji nga xam ne moo di al yahud yi, li yastariya nisfal bi'ri, ngir mu jënd genn wàllu teen bi. Waaye gis nga lu Yàlla nar a sottal, bi nga xamante ne bi jënd na bis, waa ji di aye benn bis, di bàyyi bis ba ca des di ko jox jullit ñi. Léegi bi nga xamee ne def na noonu, jullit yi ñëw di ci naan, di denc ndox mi, di ci may nit ñi ñu di ci naan. Jullit ñoom seen bis boobu bu ñu masaa di root, dañuy root lu leen doy sëkk ci am ndox, jël nag li des ci li ñu rootoon di ko may nit ñi. Nga xam ne mujj yahood bi daa dem ba gisatut ku mu jaayum ndox ci bisub boppam boobu mu moom. Ñaari bis la woon, bii jullit bii bis la jaay jullit ñi, benn bi moom moo ciy jaay, moo ciy root di ci jaay. Waaye jullit ñi ñoom jël far ndox mi di ko may nit ñi. Waaye ji dem ba mënatut a jaay am ndox, mu ne Seydina Ousmane ñëwal ma jaay la benn xaaj bi ci des. Ousmane ne ko ñaata? Mu ne ko 8,000, bi 8,000 dirham. Fa asbaxat al bi'ru xaalisatan lil muslimin yashrabuuna min maaiha al adli kayfa ma shaa'u. Ousmane génnewaat junni 8,000 yi dërëm jox waa ji, jënd benn xaaj ba ca desoon, teen ba mujj far jullit ñi moom ko, ñu di ca naan, di ca jëfandikoo nu mu leen neexe. Loolu moo tax faw booy wax ci histoire Seydina Ousmane nga wax ne mooy ki nga xam ne moo jëndoon biiru Ruum, muy teenu Ruum boobule, te ab yahud moomeen ko. Weneen melokaan bi ci des moo di Seydina Ousmane ci wàllu dundaleem, wàllu mën a joxe alal. عندما طلب النبي صلى الله عليه وسلم من المسلمين أن ينفقوا من أجل توسيع المسجد، bi yonent bi ne damaa bëggoon kat jàkka ji jullit ñi yokk nañ léegi, ñu yaatal jàkka ji, yokk jàkka ji. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam lan la wax? Man yuusi lana masjidana hada wa lahu baytun fi ljanna. Ana kan mooy man yuwazzi lana masjidana hada wa lahu baytun fi ljanna? Ana kan mooy yàkkali jumaa ji ñu tabaxal ko néeg ca aljanna?
Am ti lu may Ousmane ne bëreet jóg taxaw, daal di dem waxaale suuf jënd ko li wër jàkka ji, al ardul mujawirati lil masjid bi 20,000 dirhamin. Ousmane a jóg dem jënd ko ci 20,000 dërëm, ñu tofal ko ci jàkka yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Loolu ba tey ci ak dunduleem la woon. Bokk na ci weneen melaw dunduleem woy oo ñetteel mooy bi nga xamante ne yonent bi alayhi salaatu wasalaam woo na saxaaba yi, lu mu leen doon doye li tajhiisi jaysil usra, ngir ñu waajal benn xaret bi nga xam ne mooy xaswatu Tabuk, ngir xeex ak waa Rome yi, waa Rome yi. Lan la ñu wax ci waxtu te ñooñu ñoo doon akbaru dawla, mooy état bi gën a rëy. Fa jaa Omar bi nisfi maalihi. Omar dem jël lam amoon ci kër ga yépp, séddale ko ñaari xaaj, bàyyi fa benn bi, andi benn bi. Wa jaa Abu Bakrin bi maalihi kullihi. Abu Bakrin ñëw ak alalam. Fa lamma sa'alahu nabiyu sallallahu alayhi wa sallam: ya Aba Bakrin, maada tarakta li ahlika wa awlaadik? Yonent bi laaj Abu Bakr ne ko: waaw, yow da ngaa andi la nga am lépp? Mu ne ko waaw. Mu ne ko: loo fa bàyyil xale yaak njaboot ga? Mu ne ko: taraktu lahum Allaha wa rasula, bàyyee naa leen Yàlla akub yonenteem. Yàlla du leen seetaan, yonent bi du leen seetaan. Wa qaama annabiyu sallallahu alayhi wa sallam yaxtubu fi nnaasi li yaxudduhum ala sadaqa. Yonent bi jóg taxaw di waar nit ñi ngir ñu gën a mën a joxe seen alal ci yoonu Yàlla. Ousmane ne bëreet daal di ñëw ne: yaa rasulallah, alayya mi'atu ba'irin bi jihaasiha. Am naa fi 100 gëléem yoo xam ne sëf nañu ba diis ganna, def naa ko ci xareb Room bi, maanaam waajal naa ko ci xare bii nga xam ne moom la ñuy waajal xare ji, muy xareb Tabuk. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam bi nga xamante ne def na noonu xutba nit ñi, Seydina Ousmane jóg ne ko: yaa rasulallah, alayya mi'atun uxra, andiwaat naa yeneen 100 gëléem. Ba ca yoonu ñetteel ba Ousmane ne ko: yaa rasulallah, alayya mi'atun salisa, beneen 100 ngi nii, muy 300 gëléem. Mu ñëw ci yoonu ñeenteel bi ne ko: yaa rasulallah, jël loxoom teg ko ci yonent bi ne ko: 1000 dinaar, 1000 dinaar a ngi nii, ma joxe ko ci waajale ko, ñu waajale ko xareb Tabuk bi. Lan la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam xam ne kii daal ca dëgg-dëgg du nit? Mu ne: maa darra Usmaanu maa faala baada al yawm. Mu ne Ousmane dara waratu, maanaam lu mu defati noonu la, maanaam amatul bàkkaar ci lu mu mën a def. Maa darra Usmaanu maa amila baada hada abadan. Ousmane amatul bàkkaar, lu mu defati noonu la. Allahuma inni amsaytu radiyan an Ousmane farda anhu. Yonent bi jóg ñaanal Ousmane ne: yow Yàlla, maa ngi lay seereel ne gërëm naa Ousmane, yàlla na nga ko gërëm. Gërëm naa Seydina Ousmane, yow Yàlla, yàlla na nga gërëm Seydina Ousmane radiyallahu anhu. Beneen welaw ñeenteel ci ak mën a joxeem, gannaaw xajjatul wadaa bi nga xam ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam defoon na ko, ci la digale jullit ñi moom yonent bi bi tajhiisi jaysin li infaadihi ila alqabaili almujawirati li ardi Ruum. Beneen xare bu ñuy waajal, Ousmane radiyallahu anhu dellu andi 100 gëléem jox yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak 49 gëléem. Yépp dañ leen a sëf ba ñu diis bi, ba ñu diis ganna ki bagaas bi ahmaaliha. Summa jaa bi 60 farasan, dellu andi 60 fas. Waaye yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nag, bi ñuy waajal xare boobule, muy xare bu Ruum boobule, la yonent bi daanu tawat radiyallahu sallallahu alayhi wa sallam. Ñu ne nañ téye waajtaay wi, nañu taxawal xare bi ba yonent bi jóge ci tawatam ji. Waaye Yàlla def la ko soob, walam yaxruj illa baada wafaati rasuli sallallahu alayhi wa sallam. Yonent bi génn àdduna. Waaye ba yonent bi génnee àdduna it, te yonent bee waajaloon xare bi, Seydina Ousmane daf ne: raaya woo xam ne yonent bi takkoon na ko, fasuma ko yéene tekki. Nit ñi nar a murtad, génn ci diine, ñu xeex ak ñoom. Kooku moo di Seydina Ousmane. Raaya wu yonent bi takkoon duma ko mas a tekki. Beneen melow ñeenteel bi ci joxe alal ak juróomeel bi ci joxe alal ak dundle, gannaaw bi yonent bi alayhi salaatu wasalaam génnee àdduna, dafa am lu ñuy tudde qaxtun shadid, muy bekkoor bu rëy dafa amoon ci jamonoy Abu Bakrin Siddiq radiyallahu anhum. Seydina Abu Bakrin ne leen: na ngeen muñ rek, inchaa Allahu laa tumsuuna gadan xatta yatikum alfaraj min indillahi subhanahu wa taala. Muñ leen, xiif beeg ñàkk gi metti na, waaye yaakaar naa balaa suba rek buntu dana feeñ inchaa Allahu. Falamma kaana sabaaha algad qadimat qaafilatun kabiratun li Usmaan Wa kaanat muhammalatan bi kulli asnaafi taam. Laata bët di set rek, am na menn njëgg, benn gawar gu mag, maanaam bu doon ci jamono tey ñu ne benn conteneur bu fees dell ki ay ñam ak alimentation, ñëw na ci Seydina Ousmane, fekk moo ko commandé woon de, ci xeetu ay ñam ak lépp luy marchandise um commerce. Moom Seydina Ousmane radiyallahu anhu, bi mu ñëwee, commerçant yi daal di koy seen, daw wël, daw jublu ko, bëgg a jënd marchandise mi, maanaam téye ko am ci bénéfice ndax ci jullit ñi. Ñu ne Ousmane: nadfa'u laka di'fa thamani, mën nañ laa tegal lu toll ne li nga ko jënde woon, nga jox ñu marchandise mi. Seydina Ousmane ne leen la loolu doyut. Ñu ne ko mën nañ laa tegal ñaarob li nga ko jënde woon, li nga ko jënde woon mën nañ la cee tegal ñaaram. Seydina Ousmane ne leen la loolu doyut. Ñu ne ko mën nañ laa tegal juróomeelu li nga ko jënde woon, te mosunoo gis na commerçant bu mas a fay lu mel lu toll nii. Nadfa'u laka xamsata adaafi zaman wala na'lamu taajiran fi ardi aljasirati yu'ti akthar min hada. Lan la Seydina Ousmane wax? De ne leen déedéet, laqad wajadtu man yu'ti asharata adaafi zaman wa bi'tuha lahu. Seydina Ousmane ne leen yéen juróomi fulandi rek ngeen ma ci mën a tegal. Ñu ne waaw. Seydina Ousmane ne leen gis naa ko ma ci mën a tegal 10 fulandi, maanaam benn boo def mu tegal la ci juróom-ñeent muy 10. Ñu ne ko kanda? Mu ne mooy Yàlla subhanahu wa taala, Yàlla miy fay ëllëg, nga xam ne boo defee benn mu fay la 10. Nee na moo gën ma defal leen benn ngeen fay ma juróom. Gis naa ku leen dàq fay te mooy Yàlla subhanahu wa taala. Bi'tuha lillahi alladi yajzi ala alxasanati bi ashrati adaafiha wa tasaddaqtu bi tilka alqaafilati ala fuqaraai ahli almadinati bila samanin wala xisaab. Ne ma ne leen gis naa ku leen ëpp fay, mooy Yàlla subhanahu wa taala, mooy fay ci benn boo def mu fay la fukkam ba lu ko ëpp. Ma jël alal ji jëpp saraxe ko ci fuqaraa u Madinatul Munawwara, way ñàkk yi nga xam ne ñoo dëkke Madina, te seen tuuma ca njëkk, seen tuuma ca ñu fay ma ca leneen. Noonu la Seydina Ousmane def. Bokk na ci ak tabam ak mbaaxam ni mu daan goreele ay jaam ngir rek maanaam delloo leen ci seen freedom, mooy seen liberté. Moo tax yonent bi alayhi bi nga xamante ne waajal nañu jaysul usra boobule ci jamono boobule ak bi'ru Ruum ak li nga xam ne def na ko ci xeeti wuññi ay njàqare ay nit, ak li nga xam ne dimbale na ko ay fuqaraa yi ak ñi nga xam ne ñoo soxla wo. Ci noonu la Seydina Usmaan radiyallahu anhu wéyee, te dara ba ni ak dundam jeexe noonu la def, di goreel ay jaam fu mu mën di fekkub jaam, jënd ko ci xaalis, goreel ko ko, bàyyi ko mu dem am liberté. Yashtari al abda min sayyidihi bi ayi saman summa yahabuhu xurriyatahu mubtaxiyan wajha Allahi al a'la. Fub jaam mën a nekk, lu njëgg a seer seer lu ko borom di jaaye, mu jënd ko ba noppi goreel ko. Lu tax? Mubtaxiyan wajha Allahi subhanahu wa taala, ngir sàkku ngërëmal Yàlla subhanahu wa taala. Seydina Ousmane ku amoon kersa la, daawul siggi xool nit moom Seydina Ousmane ci kersa. Moo tax wax nañu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na: ahya ummati Ousmane Ibnu Affan, ki ëpp kersa ci sama xeet yi moo di Ousmane Ibnu Affan. Am na bis Sayyidatna Aïsa di nettali ci benn jataay boo xam ne toogoon nañ ko, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa tëdd soonu, waaye Yàlla dogal fi mu tëdd, maanaam ay bëti wooma ma ngi feeñ ba lenn ci ay luppam, maanaam ay tànkam di feeñ. Ki nga xamante ni bi moo di Omar diisoo ne salaamaaleykum, ñu ubbil ko mu dugg. Yonent bi soppiwut aw tëddiinam, ab wooma ngi feeñ ak lenn ci ab luppam. Am keneen ku nuyoo, moo yonent bi la mu defoon soppiwu ko, muy Abubakar ni Sadiq, na mu tëdde woon soppiwu ko moom itam. Waaye bi nga xamante ne Seydina Ousmane nee na salaamualeykum, yonent bi alayhi salaatu wasalaam dafa jóg defaraat ay yéreem, ma wàcce ay yéreem ba dara feeñatut ci ab woomam wala ay luppam. Ah, bi mu defee loolu, Sayyidatna Aïcha laaj ko ne ko: waaw, yow damaa gis am nañu fi ñëwoon nuyoo, muy Omar ak Ousmane, te soppi woo aw toogin. Ma gis ab Ousmane ibn Affan nuyoo, nga jóg defaraat sa yére. Lan la ko yonent bi alayhi salaatu wasalaam wax? Ala tastaxyi min rajulin tastaxyi minhu almalaika? Ndax doo kersa woo ci koo xam ne malaayika yi sax dañ ko rus? Ndax doo rus koo xam ne malaayika yi dañ ko rus? Kooku mooy Ousmane Ibnu Affan radiyallahu anhu. Moo tax Ousmane wax nañ ne mësuta summi ay yéreem ci donte day laal ndox, maanaam dafay sangu ngir rus, maanaam def yaramu neen, donte Yàlla rek moo koy gis. Ousmane Ibnu Affan, yonent bi alayhi salaatu wasalaam bokk na ci ñi mu bégale aljanna. Mbégte mu mag ak seere su yonent bi def ci xamal nit ñi ne leen kii nga xam ne moo di Ousmane, Yàlla bégale na ko aljanna. Jële nañ ci Abu Hurayrata radiyallahu anhu mu ne: kaana ala jabali Xira huwa wa Abu Bakrin wa Usmaan wa Umar wa Ali wa Talxatu wa Zubayr, fa taxarrakat saxra, fa qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam: ihda fa ma alayka illa nabiyun aw siddiqun aw shahidun. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam nee na, mooy nettali ba ñu waxoon ci Seydina Umar bi mu yéegee ca jabalu, ca doju Xiraawa, doj wa di yëngu. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daf ko ne: dalal yow doj wi, xanaa xamoo ñu war ci sa kaw ab yonent la ak ñaari xaritam ak ku dee ci ku ko xam ne dafa shahid. Ndekete booba noonu la Seydina Ousmane di génne àdduna. Loola moo tax noonu la amee itam. Kon Seydina Ousmane ku amoon kersa la, ku yonent bi sallallahu alayhi wa sallam digoon aljanna la. Moo tax am na bis mu toog, yonent Seydina Ousmane ñëw nuyoo fëgg, ñu ne ana ki ci bunt bi? Ñu ne Seydina Ousmane la. Yonent bi ne: idan lahu wa bashirhu bil janna. Fa ida Abu Bakrin Sadiq, summa jaa axaru yastasin, fa qaala lahu: isin lahu wa bashirhu bil janna. Fa ida Umar, summa jaa axar yastasin, fa sakata hunayhatan, summa qaala lahu: idan lahu wa bashirhu bil janna. Yonent bi daa toog, Abu Bakrin fëgg, yonent bi ne: ubbil leen ko te bégale ko aljanna. Nes tuuti Omar fëgg, yonent bi ne: ubbil leen ko te bégale ko aljanna. Nes tuuti Ousmane fëgg, yonent bi ne tekk ab diir ba mu yàgg mu ne: ubbil leen ko te bégale ko aljanna. Lu tax? Alala balwa sa yusibuhu fa ida Ousmane ibnu Affan. Yonent bi ne tekk ndax booba Yàlla wan na ko ne kii dana am musiba mu koy dal, mooy na muy génne àdduna. Yonent bi ne tekk, xam na ne dana dem aljanna, waaye dana jaar ci natt Yàlla fii ci àdduna bala moo génn àdduna, bala moo génn àdduna. Ak jaamu Yàllam lu koy woon la moom Seydina Ousmane. Wa laqad kaana Ousmane radiyallahu anhu qimmatan fi al-ibada, wa kaana yukathhiru min as-salaati was-siyaami wa-dhikri wa qiraa'ati al-Qur'aan. Faqad kaana yaxfazu al-Qur'aana kullahu, bal wa sata'jab indama ta'lam anna Usmaana kaana yusalli kulla yawmin bil-Qur'aani kullihi fi rak'ati al-witri. Seydina Ousmane ku koy woon ci jaamu Yàlla la, ku bari woon ay julli la ak i woor, ku bari woon lu muy jàng alquran la, ku mokkaloon alquran lépp la itam. Waaye la ca gën a yéeme moo di Seydina Ousmane daana jullee alquran jëpp ci benn rakk witar, mu jàng ci alquran jëpp. Loolu moo tax jële nañ ci Ibnu Umar radiyallahu anhu mu ne wax Yàlla ji Yàlla di wax ne: aman huwa qaanitun aanaa al-layli saajidan wa qaa'iman yaxdaru al-axirata wa yarju rahmata rabbi, qul hal yastawi alladina yaclamuun walladina laa yaclamuun, innama yatadakkaru ulul albaab. Kooku Ousmane lañ ci jublu. Yàlla nee na ndax dana yemoog moos ñoo xam ne dañuy taxaw guddi gi yépp di ko jullee ko jaamu Yàlla ngir ragal alaxira rek ak yaakaar yërmande Yàlla subhaanahu wa taala. Moo ndax ñooñu mën nañoo yem ak ñi xamul dara, jaamuñu Yàlla? Te bu alxuraan di wax, borom xel yi lay waxal. Te booba Seydina Ousmane wax nañ ne moom lañ ci jublu ndax jaamu Yàlla am gu metti gi nga xam ne dëkki woon na ko. Ku amoonu ragal Yàlla la, ku amoonu ragal Yàlla moom Seydina Ousmane. Am na bis mu taxaw ci benn bàmmeel di jooy ba ay rongoñam tooyal ab sikkim ba mu tooy xëpp. Ñu ne ko: waaw yow, lan ngay jooy ni? Tadakkar il janna wa naara fala tabki. Bu ñu dee waxtaanee aljanna ak sawara doo jooy. Wa tadkuru alqabra fa tabki, te boo tuddee bàmmeel daa di jooy. Mu ne leen day damaa déggoon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di wax ne: alqabru awalu manzilin min manazili al axira, fa in naja minhu fa ma baadahu aysar, wa in lam yanju minhu fa ma baadahu ashad. Ousmane ne leen Li tax ma tiim bàmmeel di jooy, li tax ma xalaat bàmmeel di jooy, damaa mas a dégg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di wax ne bàmmeel mooy étape bi njëkk ci étape bu alaxira. Su fekkee nit ki mucc na ci rek, la nekk ci gannaawam lépp day yomb, waaye bu nit ki muccul ci bàmmeel, lu ñëwati gën a metti. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam nee na: alqabru awalu manzilin min manazili al axira, fa in naja minhu fama baadahu aysar, wa in lam yanju minhu fama baadahu ashad. Bàmmeel mooy première étape bu alaxira. Saa bu ay mbiram yombee rek, lu ñëwati yomb, waaye bu ay mbiram yombut, lu ñëwati gën a jafe. Moo tax mu ne kon loolu laa dégg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Nee na yonent bi dégg naa ko mu naan musuma gis benn xoolukaay bu gën a raglu li nga xam ne moo di bàmmeel. Kon Ousmane radiyallahu anhu nee na: law anni bayna al jannati wan naar wala adri ila ayatihima yu'maru bi laxtartu an akuna ramadan qabla an a'lama ila ayatihima asir. Sayidna Ousmane nee na bu fekkonte ne sawara dafa nekk ci sama wet, aljanna nekk ci sama wet, te xamaguma ban laa ci jëm, nee na man su boobaa la ma doon mébét rek ma nekk ab dóom balaa dara xew, bala maa xam fu ma jëm. Ndax xam gi foo jëm ba noppi dund di ko xalaat, loolu lu ko gën a metti amul. Kon loolu la Seydina Ousmane radiyallahu anhu ab taxawaayam ci bi nga xamante ne bi noonu la génne àdduna moom Seydina Ousmane. Bis yi di dox ba yonent bi alayhi salaatu wasalaam génne àdduna, njàqare yi gën di jafe ci moom, mu njàq njàqare di lu tara tar moom Seydina Ousmane, ci ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam qad maata wa huwa raadin anhu, te yonent bi gërëmoon na ko lool. Summa asbaxa Abu Bakrin xalifatan ala almuslimina baada wafaati nabiyi. Gannaaw bi Abu Bakrin nekk xalifa, wa kaana yuhibbu Usmaana kathiran wa yacrifu qadrahu wa makaanatahu wa kaana yuqarribuhu wa yastashiruhu fi kathirin min al umuur allati taxussu su'uuna almuslimin. Seydina Abu Bakrin ku bëggoon Seydina Ousmane la, da daan diisoog moom yu baree baree bari. Lu tax? Ngir cër bi ko Yàlla jox, respect gi ak weg gi ak makaana bi ko Yàlla jox muy daraja ji. Da daan diisoog moom lu bari ci mbirum jullit ñi. Walamma dana ajalu Siddiq, bi nga xamante ne Abubakrin Siddiq a ngi waaj a génne àdduna, wa qad akramahu Allahu azza wa jalla bilqadaai ala fitnati almurtaddin wa kasurat alfutuxaat alislamiya. Abubakrin Yàlla may ko xéewal, mu xeex ak ñi doon murtad ba delloo téye leen ci seen diine, ubbi ay réew yu baree bari, def dugal leen ci lislaam. Ci moom la Yàlla wommate aw yiw wu baree baree bari jëmale ci jullit ñi ak li nga xam ne moo di lislaam bi. Kooku moo di Seydina Ousmane radiallahu anhu. Waaye ànd ak loolu mu def yépp ak mbëggeel gi ko nit ñi bëggoon ak bi nga xamante ne jullit ñëpp, Seydina Ousmane yor jullit ñi yorin wu rafet, kenn ku ne mu wutal la looy mos bu weer wi dee. Bi ñu defee loolu nag, mbooloom naafiq yi daal di yokk seen mbañeel nag, ndax xam nañ ne réewum l'islam, état islamique nga gën a yaatu. Ñu ne nañ def benn conspiracy, nañ def benn complot ci ngir lan? Ngir fas yéene daaneel Seydina Ousmane, ngir fas yéene koo jëlee ci xilaafa gi. Fitna daal di tàmbali ju bàyyi ko ci yahood yi, bàyyi ko ci munaafiqiin yi. Benn ko xam ne moom la ñuy tuddee Abdullah ibni Zaba, mu ànd ak i pexeem, ànd ak i gaayam, ñu tàmbalee fitnaal jullit ñi ak it jéem a sikkal xilaaf ak Seydina Ousmane, ne Seydina Ousmane dafa sàcc xilaafa gi, waaye warutoon a doon xalifa. Loolu la ñu wax. Abubakar nag Ousmane ñii ñooy ñi nga xam ne yeewoon nañ ko ba doon ko, waaye moom waru ko woon a doon. Loolu moo tax ñu daal di yëkkati loolu, daal di def seenub campagne nag, ñoom munaafiquun yi. Bokk na ci ku ñuy wax Abdullah ibnu Abi Surayh, ñu yebal ko Misra, moom it mu def dem campagne. Abdullah ibnu Amir, ñu yebal ko Basra, moom it mu def campagne ngir ne Seydina Ousmane moom lañ fi bëgg a jëlee, ndax dafa war nit ñi, lekk na alali jullit ñi, noonu la def, kon nañ ko fi jëlee. Loolu moo tax ñu jël seeni pexe fas yéene koo doxal. Bi ñu defee noonu nag, yebale nañu saam itam campagne fa, def fa nga xam ne moom la ñuy def, wax la ñuy wax.
Bi loolu amee nag, ñu ne nag yoon kii nga xam ne moo di Usmaan ibn Affan, faw ñu sàkkal ko pexe, faw ñu wàcce ko xilaafa gi. Ñu yónnee ñëw ne Usmaan da ngay bàyyi xilaafa gi, waccal sa waccal, génnal ci xilaafa gi, maanaam da ngay wàcc, da ngay démissionné. Fa aba Usmaan radiyallahu anhu, ndax kat dafa am lu mu dige woon ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ne ko fasuma yéenee deltu ginnaaw, fasuma yéenee démissionné ci liggéeyub lislaam ba abadan. Ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee woon na ko: yaa Usmaan, mu ne ko ah, mu ne ko asa allahu an yuxammisaka xamiisan min baadi, fa ida araadaka almunafiquuna ala xalqihi fala taxlahum. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam ne woon na Usmaan: mën naa am Yàlla solal la mbubb moo xam ne bu la ko solalee bul ko summi ba mukk. Fekk na booba xale xilaafa gi la ci jublu. Su munaafiqoon yi, muy naafiq yi, ñëwee bëgg la ko summiloo, bul ko summi ba mukk. Usmaan jàpp loola. Ñu ñëw, conflit daal di tàmbalee am. Ñu téye Omar, maanaa def ko résidence surveillée ci këram lu mat 40 fan. Ousmane mi nga xam ne jàmbaar la, nekk foofa di muñ rek. Saxaaba yi ñëw fekk si ko ci li wër kër gi, ne ko nag dañoo bëggoon nga digle ñu xeex, ndax ñii moom mënuñu nu, te boo diglee ñu xeex danañu leen fi jële. Yo Abu Ousmane ne leen: man duma digle ab xeex, bàyyi leen noonu rek, toog leen. Wa talaba minhum luzuma buyutihim, dem leen seeni kër ngeen toog. Lii la Seydina Ousmane wax almuhaajiruun yi ak ansaar. Waaye wastadda al isaaru alayhim wa manaa anhum almutaamiruuna ziyaarata wa xarramuhu wa ahla baytihi min altaami walsharaab. Ñi nga xam ne ñooy ñi ko téye otage de ne kër Ousmane aw ñam dootu fa dugg, dara dootu fa dugg, tere fa yóbbu ñam ba Ousmane nekk foofa ab xiif. Ñu tere itam ku fa dem. Seydina Ali ñëw di puusanteeg ñoom ngir bëgg a yot Seydina Ousmane am ndox mu naan, ba kaalaam wadd, ñu ne ko ñu fexe ba duggul foofa. Zayd ibnu Saabit wax waa Ansaar ne leen, wax yoon, wax Seydina Ousmane ne ko: nun ñëpp, nun lansaar yi, noo ngi fii ci sa buntu kër taxaw. In chita nakunu ansaar Allahi marratayni, bu la neexee nu nekk ñaareelu lansaar. Fa qaala radiyallahu anhu: amma alqitaalu fala, lu nekk mën ngeen koo def ba mu des xeex, xeex moom bu leen ko def mukk. Wa arsala aliyun ilayhi: inna mahi 500 dir'in fa'dhan lii fa amna'uka min alqawm. Ali ibnu Abi Talib jóg taxaw ne ko: maa ngi fekk 500 mbubbi koŋ, maanaam yu ñu mën a xeexe, 500 gawar a ngi fi, tee ngaa digle bu ko defee ñu jële fi nit ñi. Fa innaka lam tafal shay'an yustahallu bihi damuk, defoo leen lu jar ñuy daganlu sa deret. Waaye lan la ko Ousmane wax? Jusita xayran maa habbu an yalxaqa damun fi sabili, bëgguma moos deret di tuuroo ci sama yoon, ci sama ay. Bu leen xeex, bàyyi leen noonu rek. Saxaaba yi am lu leen metti lool, ñu dajaloo ci buntu kër Usmaan, ci wetu kër Usmaan, al muhaajiroon ak lansaar yi ak seeni doom, ñoom ñëpp naan digal nu rek nu xeex ak ñoom. Waaye yoon Seydina Usmaan ne leen: aasimu ala man kaanat li alayhi taatun allaa yuqaatil. Mu ne giñ na, maa ngi di giñ ci Yàlla di leen digal ne képp koo xam ne am naa ci yow kilifteef bul xeex, képp koo xam ne am naa ci yow kilifteef bul xeex ak kenn ci ñi. Wa daraba Usmaanu radiyallahu anhu almasala fi tadxiyati bi nafsihi. Usmaan wannu bunt ci maanaa jaay sa bopp, maanaa joxe sa bopp volontairement, fidaan lil ummati al islamiyya, ngir jotoo ko xeetu islam yépp. Jaral na Seydina Usmaan mu jaay boppam. Ci lii lañu tuure dereti ñu bari ci saxaaba yi. Ci lii itam la métit bu bari am ci kanam jullit yi. Usmaan nekk ci loolu, ñu wër këram gi gaw ko, mi ngi leen di waar, di wax ak ñoom ne leen: lan laa def? Anshadtukum billahi wal islam, hal taalamuuna anna rasulallahi sallallahu alayhi wa sallam kaana ala jabali Uhud wa maahu Abu Bakrin wa Umar wa ana fataxarraka aljabal xatta tasaaqat xijaaratuhu bilxadid, fa qaala: usbut Uhud, fa maa alayka illa nabiyun wa siddiqun wa shahidaan. Usmaan ne leen, ñoom ñi nga xam ne ñooy ñi ko téye otage, ne leen: maa ngi leen di jégtaan ci Yàlla, xanaa déggu leen li yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxoon Kero bis ba ñu àndee man ak Aboubacar ak Omar, nu taxaw ci kaw doj wi, doj wi di yëngu, yonente bi ne doj wi taxawal te neel tekk, ndax ab yonente nekk ci sa kaw ak ñaar ñoo xam ne shahid lañ, maanaam dañoo deeti jihaar. Allahuma naam. Qaala allahu akbar, shahidu lii wa rabbil kaxbati anni shahid. Giñ naa ne damay dee ci jihaad, giñ naa ko ci borom kaaba gi. Kon la yonente bi waxoon ne wa shahidaani ñëw na ci man tey jilee. Usmaan moo wax loolu. Summa anshadtukum billahi alladi la ilaha illa huwa, hal taalamuuna anna rasula Allahi sallallahu alayhi wa sallam nadara fi wujuhi alqawmi fa qaala, qaalu allahuma naam. Seydina Ousmane dellu waxaat ne leen: maa ngi leen di jégtaan ci Yàlla mi nga xam ne Yàlla rek mooy kenn te keneen du Yàlla ku dul moom. Xanaa xamu leen ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mas naa taxaw ci kanam nit ñi ne leen: ana kan mooy waajal xare xeexu? Nee ma waajal ko ba ñoom ñëpp dem nañ dellu si ci jàmm, kenn ñàkku ci aw fas, kenn la ci laabug fasam dëggut. Ñu ne ko aha kay, loolu am na. Mu ne allahuma ashhad, ba tey maa ngi koy seeraloo Yàlla, bu ma dee fii ma taxaw itam. Dellu waxaat ne leen: anshadtukum billahi wala anshadu illa asxaaba annabiyi sallallahu alayhi wa sallam, alastum taalamuuna anna rasula Allahi sallallahu alayhi wa sallam qaala man xafara ruuma fa lahu aljannatu fa xafartuha. Mu ne saxaaba yi, yéen laay waxal, maa ngi leen di jégtaan ci Yàlla ne xanaa xamul ne yonente bi nee woon na: ana kan moo gas, maanaam moo jënd teenu Room boobule, te ku ko am am na aljanna, man ma defal ko sama bopp. Alastum taalamuuna annahu qaala man jahasa jaysa al usra fa lahu aljannati fa jahastuhu. Xanaa xamu ne li yonente bi lu mas a digge aljanna def naa lu ni mel. Ñu ne ko ah kay, wax nga dëgg. Ousmane wax ñi nga xam ne ñoo ko wër ñëpp, te booba mi ngi ci aw métti wu méttee métti. Moo gis Abu Bakrin Siddiq radiyallahu wa annahum qaalu lahu isbar fa innaka tuftiru indana abqa. Ñu ne ko Ousmane, muñal rek, xam nañ ne da ngay dee te dangaa woor bëccëg bii nga nekk, waaye na la wóor ne fa nun ngay dogoo ji, muy fa kanam Yàlla subhanahu wa taala ak Abu Bakrin ak Omar ibn al-Khattab. Fekk bis boobu Omar dafa woor, Seydina Ousmane dafa woor. Mu daal di woo ni andil leen ma ab téere, ñu andil ko Mustaf benn kaamil, mu ubbi ko tàmbalee jàng. Waaye ñi nga xam ne ñoo koy wër, ñoo ko bëgg a faagaagal, ñi ngi ci biir kër gi te ñu baree bari lañ. Am na soxnaam di ko jéem a défendre, ñu dóor ko ba dammate ay baaraamam ci seeni jeesi. Mu ne bismillahi tawakkaltu ala Allahi subhanallah, ay baaraamam di dagg di rot. Waaye Yàlla gaaw wàccee ba intervention ne fa sa yakfikahum allahu wa huwa samiul alim. Yàlla mi leen di gis di leen dégg, Yàlla dana leen di fegal te dana leen atte bu ëllëgee. Kooku mooy Seydina Ousmane. Ba ca bisub ñetteel ba la Seydina Ousmane wàcc ab liggéey, ñu yenu ko yóbbu ko ci ginnaaw waxtu jullit timis, suul ko ci armeeli Baqiya, waajal ko foofule, te booba am na 80 at ci ak dundam. Inna Allaha yudaafiu an alladina amanu. Noonu la Yàlla subhaanahu wa taala di gàddoo nitam ñi nga xam ne ñoo gëm Yàlla, ci défendre leen ci seenug dund, waaye défendre leen ci bu ñu faatoo itam. Inna Allaha yudaafiu an alladina amanu inna Allaha la yuhibbu kulla xawaanin kafuur. Nii la Seydina Usmaan radiallahu anhu def. Nitu Yàlla ko noonoon teg moom it da nga ko gis. Man aada li waliyan faqad aadantuhu bil harbi. Ñooñee nga xam ne ñoo ko doon sonal, ña ca ëpp ñëpp ginnaaw bi ci ak ndof la ñu dee, dañoo dee, dañoo dof ba doxe ca dee. Mboolem ña doon sonal Seydina Ousmane ci ak ndof la ñu faatoo. Am na ci ñoo xam ne dañuy daw di yuuxu ba faatu. Am na ci ñoo xam ne dañoo dagg seeni tànk ak seeni loxo, ca noonee la ñu faatoo ngir la nga xam ne defoon nañ ko. Kon Yàlla du bàyyi mukk ab jaamam. Noonu la Seydina Ousmane génne àdduna. Wa raxala shahidu an dunya, la Seydina Ousmane génne àdduna baada xayaatin tawilatin, gannaaw dund bu yàgg, maliatin bil basli wa tadxiya, dund goo xam ne lépp dafa fees dell ak joxe sa alal ak volontaire ci lislaam ak jihaad ak mandute ak toroxlu fa kanam Yàlla. Raxala bayna an saalat dimaa'uhu allati la taalama imtasajat bi xubbillahi wa xubbi rasulihi sallallahu alayhi wa sallam. Noonu la wàccee ab liggéeyam, deret ji di tuuru ci kanamam, deret joo xam ne moos lépp a ngi jaxasoo ak sopp Yàlla ak sopp yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Saalat dimaa'uhu sharifa allati inhadarat maa kulli ayatin min ayati alqur'ani alkarim. Raxala ba'da an qaddama lil islaami alkathira walkathir.
Wa haa nahnu ba'da hada zamani tawil nazkuruhu wa nazkuru a'malahu aljalila. Kooku mooy Seydina Ousmane. Deretam jëpp jaxasoo ci yoonu Yàlla, deretam tuuru ci yoonu Yàlla. Te diir bu yàgg la kat ñuy fàttaliku ab soppe, fàttaliku jàmbaar koo xam ne duñu ko fàtte ba abadan, li feeg ñoo ngi noyyi ci kaw suuf. Radiyallahu anhu, radiyallahu an Usmaan ibn Affan wa jamaana fihi firdaws al a'la, xalifatul juudi du nuurayni Usmaana, badru saxaabati infaqan wa ihsaana, nilta almahabata fi qalbi nnabiyi wa min siwaaka bintaahu min azwaajihi kaana, laka alxayaa alladi ma sidquhu xajalat muluka Allahi lama faadat imaana, lillahi darruka fi baslin wa fi karamin yaa man talawwana fihi alxayru alwaana. Kooku mooy Seydina Ousmane radiyallahu anhu, radiyallahu an Ousmane ibn Affan wa jamaana bihi fi lfirdaws al a'la. Hada axiru ma natakallamu fihi an Ousmane radiyallahu anhu, wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallim.